Salaamaaleykum mbokk internetu 7 Actu, ñoo am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen biir chaîne bi di 7 Actu. Tey nag ñu doxantu woon ba fi nga xam ne moo di Fass, fekk si fi benn doomu Fass di lutteur, mbër boo xamante ni mën nañ ni fan yi yëpp mi ngi def coow moo ki mu war a bëreel, mu di Plateau, lutteur war a bëre ak Laurent Ndiago. Waaw, duñ def lu dul waxtaan ak Plateau, mu sànni ay kaddu, parce que bëri na loo xamante ni kii di adversaire am di Laurent Ndiago mi ngi ko koy wax. Xaw ma nag ndax da koy nangu wala du ko nangu, xaw ma ndax dina tontu ci loolu wala du ci tontu. Plateau, nuyu nañ la.
Waaw, auzu billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaaraama Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, jaraw lak almisbah Kara Fall. Xat faxa kabala xat basa fadala fa duuru wala wa nafsu jaay. Maa ngi siyaar ñëpp, di siyaar aduna, di jégalu ñëpp. Waaw, di bëggee nag waa Fass, waaw, sama gox, waa Ñaacokeer, Tivaouane Peulh, xam nga, Yëmbal, Wakam, bàyyi ma fenn, Ndakaaru Njaay gi yëpp, Medina, Gueule Tapée, Colobane.
Mi ngi noonu. Yow sa adversaire nee na mooy yi ngay wax da nga koy répété. Foofu la ñuy commencé, parce que da nga nuyoo nuyoo bu intense, te moom mu ne mooy da nga koy répété.
Mu ne damay répété, la répétition est pédagogique. Wax waxaat du bëri wax, daa fekk ñu war a wax. Comprendre moom xëy na mooy loolu daal. Man du ma jàpp ginaar mu naan kook ba ak sëñ Bamba.
Mais man bu ma sañoon da ngay gën a defaraat toogaay bi. Voilà, mbër day toog toog bu soxor, mais biñ ma mayoon sànq neexuma. Mi ngi noonu, dañuy dugg ci li nga xamante ni moo di seen combat. Combat bi ñëwagul, mais def na bruit.
Waaw, di la xamal ni man je ne suis pas un tiktoker ni un instagramiste. Je suis un jeune lutteur qui rêve de devenir un champion. Loolu la lay soñal bi naan la yo estoy nacido para volver en campeón. Waaw, du ma xaare te du ma baale, no perdono y luego no espero, ba ak sëñ Bamba. Non, ñun bu ñu bu jàng jotee dañoo jàng. Amaana tey xama rek lu mënul ñàkk la. Déggoo ma, ñun TikTok dugaluñu ci làmb, Instagram dugaluñu ci làmb. Ñun da bëgg-bëgg moo ñu dugal ci làmb, xam nga, ak bëgg a teral yaay. Loolu lay soñal bi naan la lucho por mi madre. Ñun suñu yaayee tax ñuy xeex, ñuy waaw. Mais xam nga, nekkul làmb du ay TikTok wala dara, loin de là. Dëgg la nag, certes neexal la, xam nga, mais mooy loolu dugaluñu ci làmb te incha Allah dañoo bëgg a doon champion. Billaay wallaay, du ma ko xaar te du ma ko baal. No perdono y luego no espero.
Est-ce que mën nañu xam ñaata combat nga am?
Man bi mooy sama premier combat.
Premier combat, coow li bëri nii.
Waaw, mais sant Yàlla, dañ nekkul ay ragal rek, no tengo miedo. Billaay wallaay.
Est-ce que xam nga ni sa premier combat moo la mën a dugal ci arène bi comme moo la ci mën a génne?
Incha Allahu rabbi, dañ ciy bokk dëkk fi ne fi rëkk ba ak sëñ Bamba. Billaay wallaay taalaay, ñun nekkul sax pour booy bi tax ñuy liggéey. On travaille dans l'avenir, du combat bi kese. Billaay, damay dox si mbedd sax, gars yi naa ma bizarrement sa adversaire ak yooyu noonu. Non, non, la route est longue, mais incha Allah on va y arriver et je vais arriver là où je vais être. Déggoo ma ne la kuy toppandoo làmb ak ku bëgg a làmb mënuñ doon benn. Man damaa bëgg a làmb, moom xëy na toppandoo ko dugal ci làmb. Billaay wallaay taalaay, Laurent laa la waatal de. Laurent suñu doon dem Touba, are bu ñu wàcc dama koy jàpp daan yabaat ñi dem. Billaay wallaay taalaay, endo bi dafa ma sas ne ma tout mare baas no kese kese naɗo congaade mare he pinsin ningi piyaye he ye moom elle est un nombre de batailla. Noonu la demee nag. Amee sant Yàlla, parce que xam nga rek tey bëgg a bëreeg man taxawuma fenn laaj ko. Non, laajte wu ma ko, dañ soxla ma ko déglu, parce que man waxkat du ma ko déglu. Il est un fou moom. Xam nga rek ñun dañoo mature quoi. Ñun Fass lañ dëkk, booy town laa. Ñun dañuy sañse mu rafet, ñu bëre mu rafet, ñu wax mu rafet, tegu ci yoon. Dëgg may la mafia dëgg sa yaram bi dafa ma sas ne ma li may kii te ñëmbele la fi da tay si nga lee. Ma ragaluma dara, du ma jàpp ginaar mu naan kook. Billaay wallaay taalaay.
Yaakaar nga ni kii di Laurent boo ko jàppee ci ñaata minute war nga ko daan?
2 minute, loolu Yàllaa ko xam. Ñaan naa ko Yàlla daan, su ma ko buuxee mu daanu sax, sant Yàlla. Man du ma fi taxaw naan ay, parce que au moins tout, j'ai tout préparé daal. Man su demoon ba 100 minutes sax amul problème. Mais incha Allah rabbi, lu ma la mën a promettre, maay dóor, maay songu, maay xeex, maay daan ci kàttanu Yàlla. Mais daal Yàlla baax na, di bëggee sama gars yëpp. Waaw, parce que ñoom ba combat bi taxawee ba tey gars yi sonn nañ ci, xam nga, ñu ngi def, waaw, ñu ngi def seen wareef daal. Bilaay, di leen naan agradezco a todos mis seguidores. Maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Mais xëy na wax yi gars yi ko jàppee kaañ rek, mais espagnol yi dëgg xam nañ lu may wax, lu tegu la. Déggoo ma ne la ma leen profité waale di leen nuyu, di leen naan yo pido perdón a todos. Yo estoy nacido para volver en campeón. Ay quiero ganar por mi que me la victoria y yo quiero ayudar a mi madre. Muchas gracias. Maa leen di siyaar bu baax a baax. Bilaay walaay. Non, daan moom Yàllaa ko yor. Maa ngi ñaan Yàlla moom mi mën, moom mu am, Yàlla ma Yàlla may ndam, Yàlla suturaal ma si kaw waxkat bii nii. Parce que muy xotteeku fépp si ay waxam, damay dégg mu naan tàngal mante freso. Ñun du ñu lekk tàngal mante freso. Ñun ay góor day dëgër, góor taamu naa si dëgër. Jinjeeru Pa Omar bi laay naan teg si pomme de terre, patate ko ñooke, ragaluma lu may def. Bilaay.
Ragaluma loolu, billaay wallaay, góor day dëgër. Baye, man ragaluma loolu. Man j'insiste et je persiste sur le droit de la victoire, car je connais mes droits dans l'arène. Moo mais jàngul ay français dof la, il n'est pas mature. Moi je suis mature. Bambara yi ne ma mbe fola mbe mbal ma ko nunu fola ba fi ay ke dubaabu keñe Laurent obi ay dubaabu keñe jo jola sabbi ñoo ne la pitam bi burkaani kasumay bale gana tous day dagg suñu yaram de. Di bëggee nag waa mafia dagg sa yaram bi, ñoo ma dooleel, sas ma sas bu teng. Di bëggee sama gaay yi, ñoom xul zal sama goro, maa ngi koy bëggee bu wér, Pa Omar, xam nga waaw, ñoom Abdou sama copain borom Pompidou, maa ngi koy bëggee. C'est buuj mafia dagg sa yaram Fass bi yëpp maa leen di siyaare, ñoom Pafal sama prési, waaw, kilifa yëpp maa leen di siyaare, bilaay walaay. Di gërëm, xam nga, ñoom di woo ñoom Cheikh Omar, maa leen di woo ci combat bi, ñoom Ousmane Ndoye sama maire, Adama Soumaré, xam nga, gars yi tata Alice maa ngi koy woo, di woo waa Ñaaco Keer, xam nga, Gueule Tapée, Colobane, Fass, parce que tey lamb ji mobilisation la laaj. Di woo tamit, xam nga, di jégalu tamit, mooy loolu, su fekkee dañoo wax fii wax boo xam dafa dérobé, ñu ngi koy jégalu. Waaw, di wax nag, di waaw, di bëggee, di waajal nag 18 safaaru Ada Fass ah, vendredi incha Allah. Di leen woo ñoom ñëpp ci combat bi, anti sama grand Ada Fass, xam nga, ñoom Benteñe Boga Boobo, gars yëpp maa leen di bëggee, ñoom Ibou Ndiaye Mathias sama boy, xam nga, maa leen di woo gars yi, di bëggee ñëpp, billaay wallaay taalaay. Waaw, man dama judd ci limo, màggee ci Dakar, kenn du laajte na dama forox. Aduna nekkul lépp lu weex rek suukar la. Incha Allahu rabbi, maa ngi Tuubaa di jégalu waat ñëpp, di ñaanal sama sëriñ Almis Bakara Fall, Yàlla bàyyi ko fi mu gën ñu def ay taalibe, billaay wallaay taalaay. Jamaane bis mu maajee dongali stade, gars yi xam ne ñëw na, incha Allahu rabbi, gracias.
Ayca, mu ngi noonu, lii lañ leen indiloon ci seen chaîne bi di 7 Actu. Tey nag ñu jàkkaarloo woon ak ki nga xamante ni moo di Plateau mbër. Mais daan naa dégg mag ñi naan boo demee ci gox, fekk fi benn doomu gox, balaa ngay xam moom la kan, laaj ko ay mbokkam. Du ñu def lu dul jël benn intervention ci ñi nga xamante ni ñu ngi suñu ginnaaw. Gis naa ni ñoom ñooy tëj émission bi ci temps bu gàtt nag, benn 2 minutes rek ñu tëj li nga xamante ni moo di émission bi. Ñu wax ñu tuuti ci ki nga xamante ni moo di seen doom, di Plateau, di lutteur, di dëkk fii ci Fass. Dañuy jël kenn rek mu wax ci ñoom, kenn rek koo xam ne après mooy conclure, tëjaale émission bi.
Waaw, salaamaaleykum l'ensemble de la population de Gueule Tapée Fass Colobane. Ñi ñuy waa 7 Actu ñi nga xam ne dañoo fekk si fii tey ak mboolem internet bi nga xamante ne ñu ngi koy seetaan. Omar Fall la nekk ñi nga xamante ne ñun ñooy grand wu Plateau yi nga xam ne ñoo koy encadré fii ci Fass, di ko teg ci axe lépp li nga xamante ne moom mooy sa façon de communiquer, ñu koy gérer juste rek pour mu bañ a def li nga xamante ne moom mooy erreur au niveau de sa communication. Donc ñun dañuy am contentement di woo ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi Fass, di wax ci làmb ji li ñu ci bëgg. Buñ ko def derby, nañ ko def benn làmb boo xam ne non violence, surtout loolu mu nekk non violence, ñu bëre ko dans le fair play, dans le calme. Ñu xam ne ay xale lañ, ku ci nekk da nga nekk ci yoon. Mais ñun tey ji leen rek lañ ko ñaan mu ñëw ndànk, ñu daan ko ndànk, ku nekk ñibbi sa yoon, xam nga. Mais nag samedi incha Allah dañuy def open press, le 5 incha Allah dañuy def open press, di ci woo ñëpp aussi tamit. Lamb ji ñu jëm nag, ñi ngi woo l'ensemble des autorités yi nga xam ne ñu ngi nekk au niveau de la commune, jiital ci monsieur le maire de la commune Ousmane Ndoye, jiital ci sama leader muy Cheikh Omar Sy bu la grande force citoyenne, jiital ci Marianne Alice Gomis ñi nga xam ne ñu ngi si commune Gueule Tapée Fass Colobane, ñoom Thierno Ndiaye, ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi fi, ñu ngi leen di woo pour ñëw jàpp ci bis bi, xam ne carrément seen doom moo xewle, seen doom muy Plateau dafa xewle, te ñëpp dañ cee war a ñëw jàpp incha Allahu rabbi. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax a baax seet si bi nga xam ne seet si ngeen ñu ko.
Waaw, maa ngi bëggee waa Fass, bëggee waa Dakar, maa ngi bëggee ñëpp, maa ngi bëggee Bale Zar yi, ñëpp laay bëggee, bàyyiwuma kenn, barki Sëriñ Bamba. Di bëggee nag sama waa mafia, mafia dagg sa yaram, barki Sëriñ Bamba. Ñu si ginnaaw Plateau, ñun sasuñu ko dara. Laurent nag ñu xam ne lu ko dugal si làmb, Laurent buzz ko dugal si làmb. Ay Modou Lo su ma ko jàppee si dini, après foo mujjee Modou Lo nga dem di photo wax dugal ay TikTok, ay Instagram pour buzz. Ñu wutuñu buzz, ñun buzz moo ñuy wut. Plateau doomu Fass, doomu Fass du ragal, barki Sëriñ Bamba. Dégg nga, ñun dañoo jàng, ñun dañuy jàng portugais, espagnol, loo xalaat dañ koy jàng. Leperte gourde ma masiga xin, ñun lépp lañ dégg si Portugal. Ngay wax ay nii nii, ñun jànguñu, man jànguma. Plateau dafa jàng, mbëru intellectuel la nag. Ma fi yaa dagg sa yaram, duñu bàyyi dara. Bilaa wallaa, ñu ngi woo nag bale zari nañ ñëw si fair play, ndax bu ñu ñëwee xotteeku, ñoo leen gën a xotteeku. Ñun dañoo tëb kondir, lekk nañ tuku mbele, jaar nañ sara 100 francs, lépp loo xalaat luy loolu bon rek def nañ ko, barki Sëriñ Bamba.